Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Salaatu ak salaamu ala rasulillah
sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyidina Muhammad rasulillahi
sallallahu alayhi wa sallam.
Nuurul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi nuurul kawni wa sirril wujuudi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi diin. Salaatu wassalaam ala rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alhamdu mutlaqan li zaatil baari. Suma salaamuna alal muxtaari bashiril wujuudi markasil asraari sirri shu'uni majma'il anwaari xaqa qadrihi miqdaar azim. Mbokk yi, ñu leen nuyu baax, di leen ndokkeel, di gërëm sama doom, sama jarbaat, sama soppe, Seydi Abdullahi Thiam Tafsir. Ñu ngay nuyu di leen ndokkeel bu baax, di am mbégte ak kontaan lool ci doom ji mel ni yow. Waajur wu baax dafa war a mébét ci xolam doomam gën ko. Waajur bu baax, liggéeyam yëpp ak bëgg-bëggam yëpp mooy mu jur ay doom yoo xam ne ñëpp ay sang la ñu doon. Ku dégg ci taw fii li doon leeral ci xam-xam, te lépp xikma Cheikh Ibrahim la. Du Sanga Njaay, bàyyi la.
Allah.
Bàyyi la. Ndax li tax ma ne bàyyi la, mën naa koo lay layu leer. Wolof Njaay day wax ne ku tal ku tax nga tas sa bopp, loo moo la ko may. Ñi ñi ñëpp, ki tax ñu tas sa bopp mooy Cheikhul Islam. Wolof waxaa ne ku yóotu jot fa nga dëgg moo dëgër. Sabbit aqdaama. Ñun fi ñuy dëgër, ñu ngi jokki ci kaw Cheikh Ibrahim.
Ndax Cheikh Ibrahim moo waxoon ne fa Sénégalu yawi, Sénégal mu ngi topp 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 ci kepparu Seydina Muhammad. Kon Sénégal am nañ sens. Bàyyiwul kat taalibe bi de, Sénégal la wax. Gis nga borom maqaam moom day sànni. Gis nga guddi xamul ker. Guddi xamul kuy ker. Faalu ko. Te képp kuy jaay ker, kuy jaay ker boo dem ba tax sa jot wandeeral. Ma ne kuy jaay ker ba takkusaan jot wandeeral. Guddi gaa ngi ñëw. Te kenn bi naa foon yi mooy Seydina Muhammad. Yawma la zilli illa zilluhu. Keppaar boo la bàyyi andi ko Sénégal. Daanaka fa Sénégalu, fa Sénégalu yëpp yi. Taxta zilli Muhammadin.
Muhammadin. Ya'budu.
Sénégal ñu ngi keppaaru Seydina Muhammad. Wa ya'budu rabban jal Cheikhna al muwahhida. Ñu ngi jaamu jaam, ñu ngi jaamu Yàlla boo xam ne ku kawe ba xam. Faman sana shay'an ghayru haza, ku njorto leneen lu li wax man Cheikh Ibrahim, kuy xelal leneen di ko xam di ko wax, bàyyi ma su njort boobu dafa feebar.
Alimun alim.
Bàyyi des ne képp ku yaakaar leneen lu li man Cheikh Ibrahim, sa njort boobu shaqimun alimun baatilun lan yu'ayyada. Pourquoi? Bàyyi mu ne ruwaydakum ahlal kanisa te lan taraw ma dari anna man Cheikh Ibrahima qad qadama Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ruwaydakum la tunkiru an jihalati li baqiyin wa hubbi waayni wa hubbi jafa. Ñu ngi gërëm Cheikh Islam Alaaji Ibrahima, borom tey ba nga seen borom Koosi, borom Medina Baye. Ci Medina Baye la Baye màggatee di ko jàmbat na, ah, léegi màggat naa. Ndem tubaab rek moo may liggéeyloo nit mu retraité nga koy fay. Parce que man Cheikh Ibrahima liggéey laa yonent bi daa di ma fay nag. Xuddaam xetkan muhajjida. Ah waaw. Cheikh Ibrahima mu ne ndem tubaab rek, nit rek, sa moromu nit yaa ko mën a embauché di ko liggéeyloo, dem ba màgget retraité nga koy fay di fay ay doomam. Bàyyi ma ne kii may liggéey man Cheikh Ibrahima.
إذا استوجب الخدام عتقا معجلا لدى الشيب أرجو أن عتقي تقدما.
Bismillah, Abdoulaye Gueye.
إذا استوجب الخدام عتقا معجلا لدى الشيب أرجو أن عتقي تحتما. فكن رسول العالمين محمدا، وإني خديم العرش فيك مهيما. الله، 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 يا الله.
Seexul Islam
Alhaji Ibrahima Niass.
Alhaji Ibrahima Niass, bi mu liggéeyee ba màggat, dafa préparé boppam. Ñu ne ko naka la bàyyi? Mu ne man bis ma dee ba gaayee sang sang julli di suul. Mu ne déedéet, lii dee du man, li ngeen sang du man, li ngeen suul du man. Bàyyi wax si tës nag, tës ne wax li dee nii du man bàyyi, li ngeen sang nii du man, li ngeen suul du man.
Ndax bàyyi woy na ci wala woyu ci? Ah kay. Istasarrafa al-waaruuna an dafni jussati. Man de man bu boobaa baqi bi ahyaa al yawm liqa.
إذا انصرف الوارون عن دفن جثتي بقيت به أحياء ليوم اللقاء.
Waaye yonent bi bàyyi nga bëgg nii ba ngay dee nga doon dëkk ci moom. Est-ce que yaa ngeen bi nga ne àddina di dund yaa ngi nekkoon moom? Bàyyi ma ne wëtti yéen ma nii moo dëkk mu jant ala barrin wal ajwaa arumu wisaal.
وتيمني حبي فصرت مجمجما على البر والأجواء أروم وصالا أشكو قتل كلالا.
Faqaadatu awtaani awtaani aw taani. Réew baay yàlla réew la. Réew baay mu ñu ko mooy Sénégal moo faral la sama réew man Cheikh réew baay yàlla réew baay te réew bu nekk rek lekk na alam yi.
La ilaha illallah.
Benn réew baay bu nekk lekk na ak lekk àllaaxira.
Allah Allah.
Waaw, benn réew ci réew baay ba ci demee li sikraaka iti saasu benn réew baay ñu lekk na alam yëpp. Fa ruuxu baay lekk na bëri ruux yi lekk na alam alam arwaax.
Waaw.
Bii yaramu baay lekk na alam bi yëpp. Loolu mooy alama Cheikh Tidiane. Ka xoolal bàyyi fii dama bëgg di ko déglu. Bàyyi sànni ruuxam sànni yaram lu war a wax daa iraada jaar mais daf ko def mufrad ne ko lan taa'irun. Waaw, sànni ñaari maqaam ne taa'iru da nga bëgg a wax. Xam nga guddi ak bëccëg taayaan mais bis bu gàttee lu mu wax bis bu benn leen.
Allah.
Wala guddi ak bëccëg moom taayiraan lay doon bu dee day naaw bu tee naaw waaye ba bis bi xëcc. Nga boo demee ci àll bi seet yi bu dàkkee mbaam yi ba set fii nii taf mbaam bi am doole trop waaye xool seet yi mu tuuti après li mu suuf bu la may du fët du fët laa wax. Segg boobu nag xam nga may kan alam bi mooy Cheikh ak turu baay. Segg alam bi mooy Cheikh Baay ku lu bàyyi rek bàyyi mu ne segg la doo dee mukk de. Cheikh kenn du moom du kii gis sëriñ booy tëkkalee bàyyi nangu ko billaahi billaahi.
Allahu akbar.
Comme nee na nga bëgg sëriñ comme nee nga bëgg sëriñ daga sa waay.
فاحكموا أنني جدير بنسب وارتفاع ما خفتة لا يريم. فاحكموا أنني جدير بنسب وارتفاع ما خفتة لا يريم.
Bii rafet na ci waaye bi ma bëgg a jël. Sénégal bëri ay sëriñ loxo. Gars yi ne juum naan këru du dëkk. Billahi lazi la ilaha illa huwa boobu du dëkk. Te jub loolu ñu wax. Loola wax këri diini ji mufrad la. Du këru diini yi du ñu ay diini yu bari, benn diini la, du islam. Islam kay moo am islam, am iman, am ihsan. Kon kër yi diini ji.
La ilaha illallah.
Lu leen war a wax.
Dëgg la de.
Benn diine la moom kër diini ji benn la ak kër gi moom genn la. Kër yi diini ji Da ngay defal mufrad fee da ngay def jëm fu mu bëri loo fekk nag bu kenn lay nekk almasaahiru Kër yaa ngo.
Barke waaye. La ilaha illallah.
Ba mu ne saahiru diine jàngo.
Dara diinuka.
Waa tax kër yi amagul. Ina sama wal basara wal fuada, kër yaa ngi nii. Kulu diine jàngo.
فدينك دين الحق قد ضل سعي من يحاول إطفاء نوره كيف ينجو.
Ba tey kay feen ko ba am na fi.
Wallahi wallahi.
Fa diine ko diine xam ne diine ak diine bokkul. Dafa am diine mën ndaw ak diine mag sax yàlla loolu maa ko wax.
Dëgg la de.
Te bu ma tooñ.
La wax dëgg la.
Danaa la lay ci alxuraan ku waxoon lu yàlla ju mag ji.
Dëgg la de.
Te gëm nga ko. Diine ba ndaw am na am lu mag.
La wax dëgg la.
Shariatul muhammadiya ba mu may mag. Boo ma yàllee xale yi.
Dëgg la de.
Ba may diine xale yi.
Dëgg la de.
Allahu akbar.
Diine waxambaane yi may ba feeñee fas. Waaye diine mag ñi.
La ilaha illallah.
Diine mag ñi.
بأن تصر الإسلام أعلى وأفخم.
Lii moom bi naa bàyyi la. Bàyyi ma ne ko man lii.
Ilmaamin.
Bil ilmaami bi taybata bi naqa. Léegi luy tayba am lu naqa.
Góor góor la.
Moo tax suma ayaami bi siiri naqa. Foo tax.
الفوائد أهله.
Kon fa man lii bàyyi wax. Ana kënti moo may ñeexal ñu ànd ak moom.
Ah.
Ñu dox dem naqa. Bil ilmaami bi taybata waaye bi naqa. Ba tayba naqa la jëm. Jëm tayba.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye tey bi baax na. Bi diini yawmin qad aqamna bi taybatin ala. Nak lu sax tey baax. Waaye tey ma jëm naqa.
Wallahi dëgg la.
Soo demee naqa bàyyi lay gis. Mu ne maqriba suwajaa.
Muqaddama.
Wa huwa.
Muqaddama.
Dëgg la de.
Bàyyi foofu lu fa xew mu ne foofu de soo ko demee. Maa bi aminallaahi markaz ahmar.
Markaz bi.
Foofu mooy markaz yu ndaw markaz bi. Biha antasara islaama islam ban ahla bu koy bi waa xam bu gën a ngande bi. Kon ba ne màkk mooy bu tuuti ko waaye bu gën a ngande baa ci kanam.
La ilaha illallah.
Islam waxoon na ko moom tamit. Bada islam qariban.
غريب.
Kon islam am na bépp yu nekk. Yéen boo ko xadis bu wér ñëpp dara.
Dëgg la de.
Islam feeñ na tabaraka lool. Waaye dana feeñal ay jamono bari. Ah foofu nag texe ñi islam dañuy ànd ak islam ànd ak moom moo tax tey islam ak ñëw client ndax xam nga dafa ñëw client islam mboolem araam la tey ñu koy def.
Wallahi dëgg la Njaay Njaay loolu dëgg la.
Islam amul client coole bëri rek saa si bëri lool.
Du woyo diine ji.
Lépp lu araam la ci biir islam tey ñu koy def. Islam dafa araamoon jëw tey am na problème.
Allah Allah.
Araamal lay njaalo amul problème tey.
La ilaha.
Sàcc amul problème tey. Client dóor martu rey nit ñi ñëpp a koy tey ci islam.
La ilaha.
Islam bi la araamoon.
Doomu islam
La bàyyi waxoon doomu ji ñooy xam ji tey.
Wallahi dëgg la.
Waaye walaay li si laa ilaaha illallaah tey dama la bay damay fayda mooy xeex fayda.
Allah.
Gis nga naafeq dee ba ko fekk bokkul. Day nekk ci mbooloo mi di woyoo mbooloo mi di ko mbubboo def ay tay-tay ci mbooloo.
Allah.
Ñun boo ñu xoolee sax nañu wax xool rek. Boo ñu xoolee ñu xool ñu xam ñu wax. Ñun suñu ko daal suñu xoolee gis ñu la ba yàgg.
Yàlla suturaal bi.
Allahu akbar.
Diine bi neexul gëm soo nee ba rek tey ku nekk yaa ngi baax sa waay ne moom la déedéet billaay ki doom yi ci war yàlla. Ñu ne lu ñu wane seen maam ak seen baay ah lu bàyyi woon ci loolu
Laa bi
Bi nafsika laa bi aslika kun sharifan.
Maa yakfi.
Maa yakfi.
Bi sharafil wilaada.
Tey nag diine ji moom dañ koy paasante ci ay askan. Tey sa baay moo aye, sama doom ñëw nekk taalibe. Sa baay dee, sama baay dee, sa baay ñëw nekk taalibe, sama doom ñëw nekk taalibe. Sa doom dee, sama doom dee, sama doom, sa doom nekk sëriñ, sama doom nekk taalibe. Sa sët ñëw nekk sëriñ, sama sët nekk sëriñ. Diine ji fii daal la ba kañ? Du dëgg.
وسفين موروثا بعلم فلم يرث أبو جهل نهريرا سبيل الأكارم.
Waxaat ko nga déglu, déglu fii, déglu ba.
وسفين موروثا بعلم فلم يرث أبو جهل نهريرا سبيل.
Baay Ñas ne diine bi kenn du ko ci askan. Bil himma, ci xam-xam rek. Al ilmu huwa al imam. Tey na askan rek. Askan rek, askan rek. Da nga gis ñu naan taalibe warut a wax ci kanam sëriñ. Dama taalibe, dama taalibe.
Laa ilaaha illallah.
Sëriñ bi day toog, ñu ne kii wax ci kanam amul teggin. Yow nga jàng léegi ban boo ma jàng. Wala ku bëggul wax. Yow doo def loolu moom. Ah, di seetaan bi defu loolu. Seetaan am benn doom ko doon. Ñu sam doom doon ko, sa doom doon ko, bàyyi mii doom doon ko. Ñun ñi ne am, ñi ne borom xam. Yonent Yàlla Muhammad, ay jàmbur ñoo ko doon. Abubakar jàmbaar la. Waaye nag, waaye jàmbaar ci moom. Saa yi fa laa wax.
Loolu mooy.
Am na ñu ko taab.
Dëgg la.
Benn say-say.
Waaw.
Foog ma ko la tudd door ko.
Yaa ngi ci kaw.
Benn say-say dafa ñëw ci man. Temps yii paase rek. Dama seet Yàlla nee na nangam, ku def lii, ku def lii, ku def lii, sama tarix bi mën naa ram. Ma ne ko wax dëgg, sa dama waxul la, yaa ngi woon toog.
Waaw, waaw, waaw.
Te yaa ngi toog. Ngay bëgg a mer, mer bul mer, bàyyi ko noonu. Xam naa da ngeen, yéen da ngeen tàng. Xam nga garab bi ñuy tuddee kaani. Garab gi moom xaw yóbbu. Nga doog daa wax, daf daan fa xat. Waaye man may doog, man may kii boobu garab ba, man may laam, may doog laam. Damay laam bi laa jóg rek garaw. Ma ne ko Cheikh Tidiane waxul ne ku jàpp sama tarixa da nga am lii, da nga am lii, waxul loolu. Daf ne en dehors de tarixa Tidiane, soo defee lii, boo ñëwee ma ram.
Waaw.
Loolu la wax.
Loolu la ñuy bañ a wax.
Dañu wax dëgg. Te loolu ñu ngi yëpp suñu mbokk yu bari ñoo koy def.
Yàq rek.
Yàq rek, pour yàq tarixa Tijaan rek. Ay, mënuñu ko yàq. Léegi waaye indi beneen question waa léegi. Ma la beneen laaj, ma ne ko bismillah, laaj man waa luy def nag amul lu ko Cheikh amee. Man ko ñu amoon na ko. Mu ne sama gars, ma ne ko ñu ko ñaar nit la rey. Rey ba rey doom. Da ngay wàcc moom ay Alquran. Isa Moodu Sira. Day sonnin. Sa suufu. Waa kii def lii yëpp. Te Yàlla pourtant yéeg, Yàlla du ko yéegee ci maqaam ba mu nekk deuxième puissance islam. Te du amu ko. C'est li la wax rek.
Wallahi ndeysaan. Wallahi.
Seetee bu kenn tuumaal waxu tarixa bi. En dehors la wax. Soo defee lii lu bon, lu bon, lu bon ba ñëw ci moom mu ràmm la. Te dëgg la. Ñun ñu fekk ma ràmm lii. Mais kon kay du nekk lu Yàlla. Gis nga garab, garab, xam nga garab. Garab. Garab ci àll ba fekk. Su woo mu tudd.
Jana.
Jana.
Jël leen jana.
Jana du jana. Jana boobu la lawbe, xam ngeen lawbe? Lawbe. Xam nga du xelif Yàlla. Lawbe day ñëw xool garab gi, woo xam tàll. Lu ko war a fekkoon ci tàll, tàll ba lan safara. Lakk ko. Ngeen da nga xool ko, ree. Gis kuur, gis gën, gis baam.
Lawbe man na gàddu ñaalam, tey garab yi jaaxaan, tëggal fuude haani xalangal, Seydi Barhama.
Lawbe gor garab gi.
Lawbe bi mu ne mooy bàyyi.
Dégg ngeen maam? Gor na garab ga. Yett ko. Def ko ay feuilles. Dem xool benn ay buy jaay.
Menuisier.
Planche.
Benn.
Du ñu ne menuisier ñëwagul. Mu jaay ko mu tëj. Dégg moom ci àll bi taw rek dañ ko tëj ko ci marché ko garab. Jana boobu. Daa nga loolu la comme loolu laa dem ci li nga leen nii. Ñu nii ñëpp jàng woon dégg ko soxna bàyyi. Laa bëgg a indi. Waaye jël ko ministre bi ñëwoon na ko bant bi ñaar, place bi ñaar, mu ne ko naka mu jël ko. Mu Mu jëm dem kër rabatu door benn arma bu rafet nga waaxu ñëw nag bii ñaata ma mën a bii de 500 000 laa ko jaay ngir sama fay galak bu war ma nag ci àll ba laa wax ñu koy romb rek. Dafa dem ba dugg ci biir néeg sax bu nga gën a fonk nga tëj ko fa yére nga yére nga la fonk jama yaa or ya te jigéen ñi nga ràpp tëj ko ci dégg ko te génn ko Macky Sall.
La ilaha illallah.
Yàlla moo yéeme.
Liggéey sëriñ yi nii nag.
Léegi sëriñ mooy ñu ne moom jare yi jeexoon yëpp ñu ngi di dox bàyyi ma yi tey bàyyi moo di yett ñu yett bi jox ñu das rek muy yett wàllam si dana yett wàllam bàyyi yett wàllam teg ko arma bi tey kenn ko di taxaw ci biir sax.
Quatre batailles wala wala cinq.
Armi si quatre batailles yi, cinq batailles yi, six batailles yi.
Pop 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 pop.
Foo jëlee mu dem kon wante yërmande yi si ko bii que surtout mu dem.
Barri wala ajwaarun
Seet.
Ñu ngi gërëm Cheikh Islam bu baax. Xam lu waral lii le 9 moo nar a neex. Wolof yaa daa wax ne cin su naree neex su baxee xeeñ, waaye xam nga léegi kay dafa am bakkan yu baax boo soñee du xeeñ,
Ah.
boo soñee dara du la xeeñ, boo soñee dara du xeeñ.
Ida kunta maskuman.
Cheikh Ibrahima dafa lim benn bu ma neex moom bàyyi mooy togg góor Yàlla yi da ngay def
Aha.
bàyyi ne ku togg góor Yàlla da ngay def parce que boo tey ñoom xam nga da ngay def du la ñuy wax rek soxal li màgg ci loolu, soxal li màgg ci ngëm Yàlla, soxal li màgg ci ngëm Yàlla ba nga gëm Yàlla nga fa yam léegi dama def tey jii. Bàyyi mu ne mu ngi mel ne ko parfum bu yàpp parfum ci mbooloo mi tey amoo prix, amoo njëg, man amoo ki amul njëg, waaye ki am njëg jënd na xel li bu dee kanam mu xeeñ
Munu ko tere kañ de.
kon tege naa ci wante du ma ci la ma tax ma tege ca dafa dama ko fekke mais nag su ma jógee dem du may ko parfum day wàccaat di ngaa suma kon góor Yàlla dañ tubaab ñoom góor yooyu nag billaahi li àddina bi lu bëri bëri nit Yàlla bi lu bëriwul nit yu bëri Yàlla du son di bind ay nit di bind di bind di son Yàlla billaahi laa ilaaha illa Yàlla bind lu bari
La ilaha illallah. Alhamdu.
Yàlla benn jaam kot la bind benn jaam di ko bind benn nag la preuve Adama dana sayar bu dee sayar la dama dégg Adama di wax kese nag la Yàlla bind Hawa génne ci Adama ñoom ñu sëy def tëj bi diggante ba ñëpp juddu nii
La ilaha illallah.
ndax da nga bëgg weddi
La ilaha illallah.
soo ko ne ba la ko fere xonq maa nga benn xonq la Yàlla benn xonq la bind xonq mu ngay ji mu sax gën a torom bi génnee fooy génnee maa ngi mel ni lool ci kaw ay centaine de doom te doom mooy lekk boo créé sàmm nga juddal maa ngi ji
Alhamdu haqqan.
mango yëpp
wala Abdu aqan.
moo tax bàyyi xol ma xoox ba bu njëkk ba te bu wax ko xaqan wala ana la habitu fu ko lii kulli da dem jaras.
والعبد حقا والأنام عبيده فكل يا مختار كل لدى الجرس.
Xam nga lii laa woon temps yële passé waxoon naa ko fii gars yi dugg ci gis seen gannaaw écran yi di ma saaga te ñu ko ay taalibe bari
Bàyyi leen.
maa ko wax.
Bàyyi ngeen laal janaabi cheikh.
Omar Ramatulahi faqad Ramatulahi Cheikh
Wallahi dëgg.
mbir Yàlla nañu teewlu loo xam ne ko moo rek waaye kenn xamu ko du dëgg mais mënu ma ko rek bàyyi mënu ma ko aw ma ko xaw ma ko d'accord na waaye kenn mënu ko kenn amu ko du dëgg.
Wallahi. Wallahi wallahi. Wallahi ah. Loolu mooy dëgg.
Cheikh Ibrahim Niass benn jàmm Yàlla bind laa benn jàmm kot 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 moo tax bala ngaa tagg gars yi bi tagg yonent bi naan ah Muhammadul Basar laa ko basar di ko wax naan ko di jël basar gi nag di ko jox Adama yéen ñi nga naan téere yëpp Adama ak booba sax loolu ngeen ci téere yi nga jàng ay téere ay grammaire man de ay usul ak su ñàkk fay yi
Waaw, mooy Abul Basar.
Jibil.
gars yi di la ko bind rek bala maa dee ñu ne grammaire di ko firi alxuraan du dëgg grammaire du firi alxuraan lu tax grammaire nii di ko wax ndax man Yàlla ko wax li Yàlla wax nag ndax grammaire di ko firi non je dis non
Wallahi de.
La preuve, grammaire dañu ne fi'il faa'il maf'ul. Fi'il mooy lan? Mooy jëf. Faa'il mooy lan? Waaw, naka la jëf nit ki kii jëf? Du dëgg. Jëf man ne kii jëf. Kii jëf mooy ne après jëf ko mën a xanaa. Pourtant nga ne fi'il la faa'il la maf'ul. Bàyyi des nga weddi ko bàyyi kursi ga. Cheikh Ibrahima dañu kursi gaa yëpp ba nekk arab bàyyi kursi ba. Ñaar la, ñaari gis ñaar oxy ñëw balaa jëlee nag wa faa'ilu al marfu bi dammi naa'ibul mu ne naa'ibul faa'il. Taxaw ma ñëw rek yàkkamtuma bëy bi guddi guddi gi demul fenn. Bàyyi si mu ne yonent bi wal faa'ilu al marfu bi dammi naa'iban mu nekk naa'ibul faa'il. Léegi lu naa'ibul faa'il ci arab naa'ibul faa'il mooy lan? Ki jëfu bari uti jëf loolu la. Est-ce que loolu amul? Tubaab bi soo ko wéyee ne toog ba léegi ay ba ko dugg ci biir avion bi wala loolu mu nekk naa'ibul faa'il. Tubaab moo bind avion mu nekk faa'il bi, tubaab bi nekk faa'il bi, kii nekk mofoon bi. Léegi doo du avion daaw moom mu nekk naa'ibul faa'il. Yonent bi tam nekk doom waaye naa'ibul faa'il moom bind yaram yaram pare mu ne carax dukkul yaram bi nag mooy naa'ibul faa'il. Moo tax suru ni kaa boo ci duggee rek rek dégg naa'ibul faa'il. Loolu benn affaire bu sori la ci xam-xam Yàlla subhanahu wa taala. Bàyyi na ma xam ne fii lu am yonent mooy jifi fii lu xam mooy jifi sant Yàlla subhanahu laa fi la ghayrihi wala ba de qal la dal aalimul i'raab wa ci àll yi am xam i'raab. I'raab mooy lan? Leeral. Ñaan la mooy lay leeral. Bala ngaa dee ñu naan Yàlla rek fi ne du xam-xam. Wala Yàlla rek fi ne dara mu boo ko waxee ba pare kaa ma la ci sox doo lekk ma bu ko nekk mbaam xuux, bu ko nekk golo, bu ko nekk jaan, bu ko nekk mbott, bu ko nekk yoo, te Yàlla rek fi ne. Te buñ tegee fii boisson, teg fii sangara, teg fii ñoom poson, ñoom essence, ñoom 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 ñabar bu naan, da ngay xool ban la ci ba gis boisson ba gis boo xam di ko ci ginnaaw ko gannaaw yi te dooy ayaar ne ko fi bàyyi seen caaxaan yi may suuf ne bàyyi seen caaxaan yi. Loolu moo tax Yàlla moo tax may suuf Yàlla denc na. Bàyyi ma yaa yow may suubu in lam tasliki fa anta abtar way ka bi ya ba xam lay soxla ne su moom sali waxtu oto ma dëpp arrière te Yàlla sali inom tes fa anta mahjub fa man sabi léegi inamal kaamilu, inamal kaamilu kamal yi ki nekk ci ma xamal kamal man mooy ka nga xam ne qad jama'a bayna maqaamayn fa haza man sa jaxala Allahu min lazina qad jasbu haqqan wa yusluku. Kooku mooy kan? Qad jasbu haqqan wa yusluku, jasbu haqqan wa yusluku lii lan la?
Dëgg la de.
Faydu bi dafa am borom. Borom faydu mooy seetaan ko dafa dogal tus. Balaa ngay dee nag dof yi naan bàyyi amul xalifa. Bàyyi bu fekkee mooy Yàlla, Yàlla am na xalifa. Bu dee bàyyi mooy Yàlla, Yàlla am na xalifa. Bu dee bàyyi mooy yonent yi am na xalifa. Bu dee bàyyi mooy sallallahu am na xalifa. Bu dee bàyyi nag amul xalifa nag kon duy bàyyi. Ban ma ko jox ci ma day nekk Yàlla wala nekk yonent wala nekk wali. Bàyyi ci ndox ñu door am xalifa. Te li gën a garaaw te war bu léegi sool la bàyyi bàyyi moo doon sool ci ban taalibe yi te yokkoog bañ ko dóoree kii ba rek mu gëlëm mu gumb. Bàyyi fii di Sénégal moo doon jàmm gumb gi dama bàyyi ma gumb.
La ilaha
Man bàyyi dama warant ma dem hôpitalu Ndumo bët bi pat ma dem hôpital wilaay benn pat ma ñëw ci classe gumb.
La ilaha illallah.
Affaire garaaw de. Bàyyi ma ne fa inaa aqwaamu yawman wa amruqu fali ah lii leer na fali qaid min noorihi wastal mamsa Nañ def naa ko fii rek dem leen ko rek bàyyi wax ñu waxul. Moo tax koy weddi yooyu ñëw Sénégal ngeen toog ñu waxtaan man dégguma maa ngi nii. Dégguma léegi maa ngi nii toog. Ku bëgg a inkaar kaay ñu waxtaan. Baabu xoo yetta fatta.
Wallahi
Wallaay ndeysaan, loolu moom leer na moom.
Bàyyi moo bind mu ne fay ama yéen ak waaw. Yow man wa amartu. Fa lii qaa'idun min nuurihi wastal mamsa. Ni ma bàyyi ku la ma ne fu la fan la amati. Bàyyi ma yu ayidu nii fi kulli mashabin besati. Ay ko la omat Abu Qasim Diouf daal. Xanaa ko déewul kon.
Cay.
Ñu ne maa rach.
La ilaha illallah.
Xam nga maa rasa mooy rach. Rasa mooy taw.
Wallahi dëgg la.
Rasa mooy taw ñebe ñeppam.
Wallahi dëgg la.
Ñebe ñeppam bii taw bii ay ruuy wàcc na parce que bu tawee rek seen suuf rek gàncax sax.
Cay.
Taw bii ay ruuy wàcc. Taw waa Sénégal.
Loo dëgg la.
Loolu la gars yi bay dégg. Moo tax ruu tam ci àll tamit taw la ba taw wàcc rek yow am. Munu jàmm ji mu sax mu sax. Te yëppali ay laha.
Ataani nuuruhu.
Ay suma rasa.
La ilaha illallah.
Ay suma rasa rasa.
Ay taw bi.
Muy tuutal boobu am tuutal la gars yi. Taw yi gars yi di Yàlla di wax fii bàyyi di bind fi. Ah boo ak doom yi ñu xam. Benn waaye dafa naa man lu tax Yàlla. Loolu sax dama ko seen nettali. Ndax Yàlla bu tawee gàncax mooy sax. Gàncax mbaam yi lekk ak xar yi. Te nit bu tawee li day sax.
La ilaha illallah. Hop hop hop.
Dan moo gën a xool xam xam. Yàlla bu tawee ma ne gàncax gay sax. Ay ñoom gar, ay ñoom mango, ay ñoom mbaam yi lekk xar yi lekk. Nit nag bu tawee li day sax. Te nit mooy xalifa Yàlla aussi. Nii jaay fi la xalifa.
Ay góor gi.
Nit Xam nga xam nga nit.
Ay nit.
Yow loolu nag mooy nit. Eh luy nit? Lan mooy nit eh? Ndax bët bi mooy nit ki wala nopp bi wala dégg bi wala xol wala ruu bi wala yaram bi? Ay tamit nga def lii yëpp ay os la doo am ko nit ba léegi.
Wallahi
Sama ruu gi doo ko nit, sama yaram am nit amul, sama xol sama lépp la ko am ko nit. Nit billaahi ku gis ni gis Yàlla.
Ah.
Rasul sax mu ne man arafa nafsahu.
Arafa rabbahu.
Nit dama xam nit da nekk nit nii kat di lekk yi naan tabax ay étage di isi ay avion tabax ay affaire yu nees di lekk yàpp bu neex di dugg nit.
Fekk du nit.
Ah. Insaan ma.
Cheikh Tidiane moo ko bind. Cheikh Tidiane radiyallahu nee na al insaanu mahjub laysa bil insaan waaye innama huwa sibul insaan bi saati min allati laa ruuha fiha.
Wala qad
Kon mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad geer na fu nekk rey ay nit te mos a rey nit. Encore une fois, yonent sax mos a rey nit. Président, président, amin, amin, président, amin.
président waxal
Yonent sax mos a rey nit. Yonent Yàlla Muhammad mos a rey nit. Te xare na Badar, xare na Uhud, xare na fu nekk. Am ñu tukki te duñ ay nit. Ñu toll moom duñ ay nit. Yonent sax am na ko rey nit. Yonent ñuy dugg ci nit yi muy rey nit. Rey nit nee na ko rey.
Ah. Ko njëkk wax.
Nee na ko rey. Ak kay ay bàyyi na ko rey.
Wala qad
Yàlla mu ne wala qad zara'naa li jahannama kasiiran minal lahum quluubun wa lahum a'yunun wa lahum aazaanun walaakin ñu mel ni kal an'aam bal hum adall wa hum gaafiluun. Ñu di anam ba xew. Allah wax ma.
Ah. Balum adal ñooñu nekk ci àll ba gannaaw.
Dañu ko jàll te xool an'aam sax an'aam bii nag bu fekkee ne an'aam bii nekk ci kër gi day dagan parce que xam ngeen ne bay ma an'aam xam nga yooyu dagan na moom.
Boo jege si
Ñoom xar, ah ñoom bëy, ñoom jën, ñoom nag, ah bii baax na. Waaye nag ñoom jaan, ñoom tondoxo, ñoom hunku, ah ba mu adduloo ko xaaf ñu doon sori soxla bu leen.
ak ñu sori. Ah.
Tey bàyyi ma an'aam bi ay nit lañ.
Yàlla na
Samay aswaaj nee daani minal maasi fa sakarani amul sini am sama lay alhamul sini la Yàlla wax. Ay moom lii la wax rek noppi. Ku ma ne firi gars yi ana benn yi entre si alquran yi fukk leen dara xamul. Samati aswaaj mooy lan? Huit paires mooy ban ban ñaari xar, ñaari bëy, ñaari gileem, ñaari lii la la ci Yàlla.
Waaw.
Dama ci bàyyi mu ne sira àllam ramsul kullu wa sirruhu wa saaka sirru bàyyi na sama dégg wax nag. Alhamdulilah wax ni saani isnani isma fil xaar. Te xool alxuraan li wax fii dafa ne waaw yow xar ma gën góor bi nga gëm widd bu jigéen bi ou bien dëgg bu jigéen bi widd bu góor wala ëmb ko widd bala nga ci ñoom wala bu juddoo nag xëy am na bu juddoo comme xar mu góor bi ngay weddi ou bien bu jigéen bi Yàlla laaj wala man na ëmb bu juddoo nag comme kon da ngay dee.
Cay.
Kan balaa juddu balaa xar ma di am xar mu góor ma saatu ngo xar mu góor ma mooy yonent Yàlla Muhammad mu jigéen mooy juddu ba ñu àndee am mu ëmb ko muy juddu bu juddoo muy juddu koy mooy bon bu la neuf koo ci égal ci ñoom fa bi ay rabbikuma ban nga égal ci gars yi bala ma ne gars yi sunna sunna yow naka ngay dégg xamul Yàlla ci ñoom la xàq bi lan la mooy da nga yónni bi Cheikh wala Cheikh nga wéy yónni bi sol baa ngi wala ba nga ëmb mooy ëmb mooy bàyyi bu juddoo nag nga daanu na.
Attention غروة.
Cheikh Ibrahim bind ko ne Muhammadu umdati Muhammadu wasiri ana tufaylu ummi Mustafa.
محمد الحمدي محمد الوصي أنا طفيلي وابني مسمى.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax di leen déglu
Sang bi waaye sang bi. Waxtaan nga de.
di kontaan torop di kontaan torop di kontaan torop.
Waxtaan bu rëy nga waxtaan.
Aji bii baas ndeysaan dafa am benn waaye bu ñëwoon fii ndeysaan aji mu baas billaay dafa tëj ci man barki dem ñoom ñaar ñëpp nag dafa ni kenn sant.
La ilaha illallah.
Ana Diouf ana Diouf Diouf a nga nee toog kenn ki démb xam lu wax béy la dina bëri xar la dina xar mais da koy jox Diouf mu ne ma
Kooku de technique na.
toog ko mosuma ko xam démb dafa ñëw maa ngi sama xam rek ndaam te ci yéen pire la woon te dem na ba am 70 ans yaakaar ci waay kii la ci waay kii laa war a ci kan kii.
Dëgg la rab. Kooku moo ci noonu. Kooku sow la.
Ma ne ko bi ma Diouf ooyee ne ma diw ne dafa lakk naka mu ngi indi ma ne ko noonu dafa guddi. C'est nuit. Il faut dormir. Il faut attendre. Waa ji dama tey ku bugg am mis ku bugg am faa kañ dem kër ga maa la ko fii ci kër gi rek kër bu jege gi ah baidun xaribun xarib ujibu da'wata daa'i izaa da'aan.
Bàyyi ko sow rek sow.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax te ñaari pom yu mag lañ waaye gis nga bàyyi du moom kenn bind coow li bëri na de waaye ba tey bay daal bay daal bàyyi góor ba.
Yëpp sang bàyyi rek ngay sang wallahi bàyyi rek ngay jàng.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Foo may nekk dégg na lay taal nga xool.
La ilaha illallah.
Tey dama dégg benn ci internet bi benn wax mu ma naqari man internet léegi ma xool ko rek xool li xam na nag internet bi man dama sonn xam nga ndax man dama dañ gumb léegi ma romb benn image man du ma xool. Ma commencé ma ne xam ma xool su fekk man non su fekk ma ne bàyyi ma ko jël ba xam li mu wax rek su ko déggee soo xol dee nag ma ne ko yaa ko bay nag barke Rasul.
Yow rek ko attan.
Waaw attan naa ko parce que xam nga lu tax nga attan ko pour ñu mën ko tontu moo tax. Cheikh Ibrahima dafa mos a tukki ànd ak Baraham Diop. Réew ma sori Baraham ñoom ko ba rek mu ne mu dem mu gis benn basang buy jaay basang rek laa wax basang buy jaay bàyyi mu ne xaalis amul xaalis bu ñu jëlee basang bi. Maanaam Baraham ba ne ba ca kër ga jël xaalis ko ci biir néeg bi na Baraham xaar maa ngi ñëw yow damaa sonn bàyyi ko mu ne ko ñëw fii rek mu ne ko non non kay dem ànd lay fii. Baraham ne mu ànd ak bàyyi ba ci boutique ba fekk toll fii ba Tamba moo gën a sori. Baraham mu ne bi mu toogee bàyyi di jënd basang bi dem waxal basang bay fay basang bi xool ci bibliothèque bi rek gis ko benn téere Bàyyi nag xabaar yi xaaral bàyyi génn téere bi lii téere bi bis bàyyi saaga Cheikh Tidiane.
La ilaha illallah.
Téere bi xas Cheikh Tidiane da xas Cheikh Tidiane. Bàyyi na ba xam sama bakkan yi lii la bëgg. Waaye Yàlla wàcc na ci man benn xisaab de ñu ngi saaga sama sëriñ.
Ñeere waa ji war caa amee xaalis.
Waaw, léegi nag lay def ndax damay dindi li ma bëgg man Cheikh Ibrahim, bàyyi ki saaga sama sëriñ man Cheikh Ibrahim. Tey ku saaga sëriñ saagoo ko mbaam nga. Bàyyi ko bind.
Dëgg la de, dëgg la de.
فالشيخ سره أهدى لأحباب وللأعداء ثم للأبدان إمدادا بإحسان.
Ndeysaan dafa guddi waaye neex na, ñaan neex na, yow loo neex na. Baraam Diop nee na bàyyi ne léegi nag xam nga ba muy def na ma naa bàyyi sama bëgg bi jël téere Cheikh bi ñu waxee sama sëriñ lu ñaaw dem Sénégal ma xar bu waa ji xar ma xar bu waa ji su ma ak suma taal ma xar ko. Kon xar bi yàgg na fi. Bàyyi la mu woon a bind basan ba bàyyi ko jël téere bay wax si lu ñaaw indi ko Sénégal pour tontu waay. Xam nga lii mooy góor, kii mooy gëm waaye ju àndal.
Wallahi wallahi
Ñoo ñooñu pour xeex ah bàyyi ko sago sën ñu saaga nag.
wallahi.
Ah non, xeexuñ nag.
Iza nasaru
Islam soo taxataka ata kul jabaar taxataka taxataka.
laa nulaayinu
Ay di nga sama gars yi ñoo góor xoolal ban xool sama gars yi
laa.
laa lay
إنا نلين
moo tax su ma déggee gars yi di nga sama Njaay man gars yi bu gën tontu. Sëñ bi man soo gars yi tontu ay saaga ñu ngi toog. Saa bu mu dee commencé saaga man bàyyi bu gën tontu bàyyi ñu saaga. Bu ma saaga ma saaga ko gën. Ndax saaga nañ Cheikh Ibrahima ma koy dégg, saaga nañ yéen sama koy dégg, saaga nañ yéen Cheikh Ibrahima ma koy dégg. Kon bu ma saaga amul problème. Du dëgg noppi leen bu kenn tontu. Bàyyi la ma rek man attan naa wax yu ñaaw yooyu attan naa garawul. Sama sëriñ day ko wax ba ne man biir naa doom laa dégg. Te nee damay góor biir rek ñu xam rek wax toonoom. Bàyyi la wax. Seetaan moom da ko xas di ko seetaan ne seetaan moom dund xas na bee xas. Bi muy dund moom seen amul dara. Boo demee Fass amu fa dara. Ku doon seetaan te jàpp ne amul Fass dara. Benn pousse ba ndaw lañ ko jox, benn pousse ba ndaw, benn sawi ba ndaw, te foofu nañ ko fii Fass. Boo ne billaahi maa dem Fass ànd ak yéen bay ñëw ba ci buntu kër Cheikh Tidiane yi ci buntu sawi bi buntu bi gars yi ko baare nii doo xam ne fii buntu la. Li tax ñu ne fii ba buntu bi ña gars yi toog dina sàngara nii ci digg mas ñuy naan sàngara du ko di tux nii bëy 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 soo rombee nii dara may ma jàmm nga bëgg ko ak si nañ ko càmm Cheikh Tidiane lii xale kii fay tux andi rek kaful islamin kaf ko min di gars yi xatal ko ba dugg fa te waa Fass bari ne bu sax ba léegi boobu xamuñ ko ba léegi bari ne di seen ñoom yow lay seen ñoom kuy Cheikh Tidiane dem leen ko moom ok essayé leen ñoom dañu seetaan du sërif ñoom dañ ko def sur xool fi bàyyi toog fii bind fa sharifun min sharif kul an wa samaan.
فصريف من صريفي كل آن وزمان.
Bii sax na dafa tuuti, bii tuuti na c'est un sërif bi du gën a sama sërif la ay mu ngay def nit xam nga booy jël xaba xalal unaas xaraaw xayraka saani maa daraa min jëmal xayr boobu bi xalliha daal ma ko Tijaan
أبا الله أناسا أتاه خير كساني. أبا الله أناسا قد رأوا غير كذلك ما ترى من جمالي غير محبوبتها.
xalliha.
هل يا ويك ترى دار محبوبتها.
Xam ngeen ne le neuf day neex. Xëy na te neuf nag la dama la war sax neuf bës rek di gis. Xam nga mooy lan neuf neuf boo jëlee taw boto ba ci istixam nga def fii ba fii nga daw yi ba tubaab farba di instant ba rek nga dugg maa def la xew fi nga xam la xew di gàmmoo fu ne xam nga lu ma ne mais mu ne neuf boo demee ba gàmmoo ga yaa ngi ci instant xam nga lu xew.
Wallahi.
Bu dee ba seen nga xam ngay wax tey ñu dugg ci biir xol nga nit ñi waaye fii muy instant do sànq fii boo ñu daal taw ba demaat ah ko wax le neuf, le neuf te jigéen 9 mois lay jur, jigéen 9 mois lay ëmb doom, 9 mois, trois trois trois.
Wallahi dëgg la jaay.
Waaw.
Yàlla moo kim daal gars yi guddi na, ah guddi na, ñu ngi sant Yàlla baax. Xam nga ne lii du caaxaan, xam nga ne lii bakkan du ko maye, waaw lii du bakkan te barke Rasulullah yëguma sax nakari billahi la ilaha illa et puis soxlu ma ko.
Wallahi dëgg la si yow. Da ngay wax sa xol bi la jógee. Waaye
Moo tax ñuy wax sang yaay xamuñ bi sang yaay.
xamuñ la, gisuñ la. Seet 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 seet.
Cheikh Ibrahima ne ko ma
Loo wax baax na.
jeexal gars yi parce que tàngaay bi bu ñëwee da ngay gën a yéeg, day gën a yéeg am yow xam nga yow mu gën a yéeg gën a yéeg. Bàyyi dafa mas a dem àll suuf say say bu mag jàng nag après bàyyi mufti bu ngand bi ne bàyyi yow yéen yaay ni yéen nitu bidaa yi ay na ko bidaa mu ne ko non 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 ñun duñ bidaa.
Ndeysaan.
Mu ne ko ah seen tarixa yooyu ngeen am ne ko non du bidaa. Mu ne ko lu tax du bidaa? Mu ne ko non lan mooy supporté na bidaa la. Mu ne ko trop amul ci institution de football. Mu ne ko ah kañ def na ko danaa ko mu ne xew loolu jóge bu jógee Màkka dem Medina rek loolu bu tarixa la.
Ndaw lépp.
Cheikh kere ba muy dem seetaan la àndal yëpp bàyyi xool dama ci sur la nekku ci waaw.
La ilaha illallah. Wala si saani isna.
Déedéet moom kay sànni sa islam su xaar ak alxuraan ko si jeexal ko yëpp kay xamuñ la xew. Waa labis ala laa seen maan xasaka mooy lan ndox mu ndox mu sell cocktail la cocktail. Xam nga cocktail yi nga jaay nii Yàlla ko njëkk a def cocktail yi ngay jaay naan cocktail nga mos ko mu saf lii saf lii saf lii. Xam nga cocktail mooy ataay cocktail dëgg-dëgg mooy ataay. Ataay bi ngay def fii cocktail la xam ndax suukar nga nële, warga baa nga nële, safar baa nga nële, suukar baa nga ne, naanaa baa nga ne, ñu sorante nga jël affaire bi waaye jël di ko boole di ko boole di ko boole ba mu ñor mu suukar jël naan ko ci jël kaat jox la nga ne booy noonu yëg nga safar bi safar moom lan la tàngaay loolu la yëg nga ataay bi tam saf nga ataay bi ñaar ñaar suukar bi moom saf na la ñett d'accord naanaa yi saf na la ndox moo ko nokk bu dee maqaam yi tawul sara Moustapha waafa xaalina biha ñu ngi sant leen nuyu di leen ndokkal wasalaamaaleykum jaajëf Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass jërëjëf. Léegi nag dafa am loo xam ne kitaabu misku lu tax faleta lu tax chat jaamu Yàlla bii toog sama ndeyjoor ana Kulu Njaay Kulu Njaay dégg gisoo ko du sori yaa ko tey nelaw du nelaw sang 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 ni ma sonale sang kay ñaanam kay ñaan ñaan ma ñaan ma ñaan guddi bëccëg damay ne mu ñëw koŋ koŋ ba rek toogal mu Sénégal ñaan ñu ñaanal coom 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 ñaanal ko ñu bàyyi dafa bëgg coom wallaay li si bàyyi la bëgg na dañu àddara wala rek gars yi wala bëgg bi ñu bëgg bàyyi la ñett dañu àddara nii mercredi passé xadara ba daal bi ñu waxtaan ne mu doon sang di mën a doom coon dafay fii benn waxtaan na ko toogal dama ci daay bi nga naan billaay billaay daay kii si dafa bëgg ba jeex yow fana xam nga fana ma ne ko yow daay baa ngi nii kon nit ñi yéen aywa gars yi kii Mooy Thione Niang, c'est un Américain, c'est un Sénégalais. Yàlla may ko mas bu baax, ay avenir bu baax. Ñu koy sant Yàlla di ñaan Yàlla Yàlla na nekkoon na Amérique, liggéey fa liggéey bu rëy bu rëy bu ñëpp a xam ci taarixu doom nit ku ñuul ak te nit ku ñu weex ña bi def am fa ndam bu rëy rëy rëy. Kii non si yow yàgg mu dul anglais dama kontaan am na luy dóori anglais lu loolu dama koy seetaan de, dama koy seetaan si, dama koy seetaan de. Barke ne bi naan non, Sénégal ambition bi am na ay cent balaa 150 ans ma dafa Sénégal mu mel nii. Mu ne 150 ans lu xam-xam bu rëy boo ci bàyyi mu wax la ni 150 ans ci àq rek nga noppal. Maa ngi koy déglu baax. Dafa soxla réew mi,
Allahu akbar Njaay.
dafa soxla Sénégal. Sénégal nag sant Njaay la sant. Wan yow Sénégal Njaay la dañ Sénégal moom Njaay la sant. Sénégal Njaay, Dakar sax Njaay la sant. Dakar Njaay, Gaynde sax Njaay la sant. Gaynde sax nit sax Njaay la sant. Njaay sama Njaay. Seen bi lay sant di la gërëm. Ah xam ah wala benn xam ne am ko doon widi mu ngi nii. Surtout bàyyi xam nga bàyyi des Njaay sant bi leen di lay daw ay mën naa ko indi, mën naa ko leeral bu gudd doon léegi man ni bàyyi des Njaay sant. Tey la tey waaw non bu dugg foofu guddi la, guddi la. Jërëjëf sëriñ kii mooy Thione Niang, macha Allah, ci ñi jongante du saajul bi am na kulla xatti yu xalitu xeeral kulla yatiim.
Ah waay waay waay.
Bàyyi wuñu ko benn, bàyyi wuñu ko benn sëriñ usaajilu bi am daay saajilu bi saajilu musaajala.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ah ndeysaan. Allahu akbar.
Ah jongante doo ma tudd jongante li bàyyi jongante gaay bàyyi ma ne du jongante gaay ne musaajilu bi am na kulla xatti yu xalitu xeeral xatti kulla yatiim fa kaabun wa hasaanun wa raaxawati wa Yusuf wa Bashir xayru.
Yuqallidu xayra. Ndeysaan. Nañ Yusuf.
أسجل بالأمداء كل قديم يقلد غير الخلق كل يتيم.
Waxtaan bi dafa jeex, dama doon tofal ko rek ñu jàngal loolu. Waaw, maa ngi ñëw. Waaye nag laqad sabaqu sabqal mujri karaamatan fal tuqallil asa kaw latti ndeysaan latti non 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 latti non.
Lay taqlid saxwale.
Léeg-léeg ma toog ma dégg benn baatu arab, ma xool ah kañ la sox. Jërëjëf naa jool, maa ngi ndokkeel baax. Naa jool, maa ngi ndokkeel baax. Léeg-léeg ma toog man sama jaay gaa yi jàngul arab, may na baax na, danaa ko def jàng arab pare dans suuf gi lay jàng arab ba may toog fii arab lay wax. Koy bàyyi lay wax du arab lu ngeen ci man te xam naa lu ngeen ci biir bi nag mu am lu rëy bu ci nekk. Léeg-léeg ma xool benn woy rek ma may nii mu naaw ci yow, kenn du gis ne kenn du gis mu ne ci ca portable sow nii man lii déglu rek mu ne la tiim soo ne la tiim mooy fas jël gannaaw ndaxe ak mucc li ma ko jël pii. Xam nga li bi arab bu rëy ci ma la ko dégg, ci moom laa ko jàngee.
Allahu akbar.
La tiim mooy digal avant ndaare mu jëli mooy ko jël pee moo tax baax na jëla bu baax a baax bi hukmi bi anni muhalla al muhalla moo ko jël pee mais mu jëli ba ci benn al muhalla al mujëli waaw.
Mujali.
Ndeysaan sama doom ji aju bi passé xat-xatu kii bi moo tax tegguma la sow da nga téye micro ñëpp kontaan, da nga téye micro bi ñëpp kontaan. Man xam nga man ko téye micro dama xool rek sos ma xaalis sama doom yi gis nii ay kii lañ de ay boy boy ma la ragal gis nit boy bu kenn ba mu jël problème ñu ne def bu fekkee d'accord léegi xam mu ñëw ko ne ma gis ogat mu ne ma ñëw naa ko sànq bi am dem liggéey ñëpp a kontaan ñii groupe bëgg Yàlla ñii ñu groupe bëgg Yàlla.
Wax leen alhamdulillah.
Ah non, xam naa ñëpp la waaye dama leen di tooñee nii rek. Tey dëgg la bëgg nañ Saw ñu koy wax Gandiol Sow, xam ngeen ne vendredi passé wax na ba tubay jóg fóot ma ne ko continue.
Ban dëgg la de.
Lii mooy taalibe. Gis nga sëriñ, gis nga muqaddam, li bëgg morom ma, muqaddam du fiir morom ma.
Wallaay ndeysaan. Ñàkk ci ñaan.
Li ma ñàkk ki ñaan Cheikh Ibrahim taalibe ne nekk benn muy gën muy dimbale. Ay ko ne beres ko di ñaaw ni ñu inkaar ak wax yu ñaaw te dara xamoo tous nga xamul laa maa ko wax. Kaay fii nga jël micro fii sa micro si kër ma yomb waaye fii kaay
Waaw nga jër la kekk la nen.
fii moom kekk la même du bon. Kon Saw Gandiol ñu lay ndokkeel aju bi passé, ñu ngi lay gërëm sama benn rafet na trop.
Wallaay Njaay yaa baax.
Daaw na am na li jàmm maarif bi set wecc, maarif bu nooy bu nooy moo nooy tabay mooy foofa bi min nii durul mahani duna taamuli wala taali man shaqaha yasiru sayra al aqli yejil mahani fi bi faydil madadi. Keroog yaa ngi sotti ay mëri fii yu dee waar sax. Ñu ngi ndokkeel bàyyi, ñu ngi lay ndokkeel bàyyi, ñu ngi lay ndokkeel sama yaay mii man ah sama gars yi sa
Encaissé rek. Jëlal lépp.
dèjà sax yaa tudd ko xaaroon dee rek. Ah garaw yéex a gaaw a jël boo tudd ko rek la daa dara boo tudd ko rek su lay dee rek lay ay am na fàllu dee ñu fàllu dee dee ku war a ragal la ngay wëri la ngay yaakaar la ngay ëllëg seen ma leeru ay ko li leer ne bàyyi si ay yàgg na moom deel teg parce que maa ngi ci dee
Ay
non kon daal fi yàgg tuuti saa ma koy ne ngeen wax ma bàyyi wax ma foma maa ngi fom di foma rek. Ah baax na, merci. Kon Sow Gandiol ñu lay ndokkeel sa aju muy passé. Xam ngeen danaa ko wax, xam ngeen de aju waxuma ko woon na ngay defee dara fekk dama ko fekk mbooloo mi kiiwum keroog rek ma gis leen ñu sonn. Waaye maa ngi ndokkeel baax may sax dafa neex na trop. Waaw lu neex neex na trop. Su ma dem ay mu jël lii ay
Latif.
ndëkk loolu ay baat la yu gaaw ña ko daan sax xamuñ ko. Te am na yeneen nag yu sow san ba nekk maa ngi ay taay maa ngi yor ay pànk yoo xam ne ay loxo grand yoo xam ni yoo xam waaye mu koy roof nii. Non, c'est pas possible. Ay dañu ne waa sax jàng fi ñu jàngee mais sama kër, sama biir kër laa jógee, sama biir kër. Sama biir laa bi ay tëdd ne non voilà lay ba suur xool ni gis benn ay wala gis benn affaire ni ko di coppet avance ko jaww ji jël ko sànni ko ci benn waay, waaye xool ko ne ko coppet joxaat ma ko man mu liir loolu tëdd na. Waaw wax maa ko jàmm man yàq sama baax yi daal dañ may dara sama yaa baax ak sama doom Mouhamadou Moustapha awla mawla ku ne tey yow àdduna c'est ça. Démb woon na fi ay arab ay France yoo xam ne moom Yàlla daf ko may xam-xam, dégg na France, dégg na anglais, dégg na arab, dégg na wolof, dégg na buy waxtaan da ngay naan ci ban langue la jàng, ban langue lay waxee muy nii. Te musu jàng arab, fii la jàngee ñu jàng fii ci bi. Sëriñ bi fii ku fi ñëw daal bu ñëw ñu ngi toog kenn ku ne ba dama lay jëkk wax ne boo ñëwee pour bàyyi des fekkal mu ko téeméer wuyu bàyyi ba pare 100 wuyu bàyyi. Waaw lii moo tax gis nga wuyu bu jël gaa yëgal ay ba xaw nañu fi nekk. Loolu sant nañ ci Yàlla baax ñun du suñu ndam ne waaye doomu Cheikh Ibrahim la parce que bàyyi lii doomu bàyyi rek la fay du may fay du bàyyi kon kay yëkkati ko may doomu bàyyi ay mooy suñu ndam ñu tudd yëkkati ko rek.
dëgg la waay.
Kon mën ma sax leen nekkal baaxoo tamit keroog àjjuma mooy baas yi gën waaye ndax xat bi rek moo tax tudd ma leen kon waaye wax rafet na taaru na trop.
Ay yaa baax sax. Lii rafet na.
Barki ne bi mu ñëwee sama magasin gars yi ñëw fa ma waxtaan ak ñoom ndeysaan ñu def dëj ñaari gaala ndeysaan ñu ne ma àjjuma ju passé koo ngi tuddee Sow waxtaan naa sëriñ man jàng naa arab kii li mu wax du arab. Ma ne ko bilaay du arab, walaay du arab, walaay du arab. Dafa jàng ko ñu robaat nag moo tax nag pour ma ren denc day yóbbu ci moom. Mënu des bi nag ma ne kooku jàng mosu jàng arab moom li mu jàng sax kenn yow moo fi yow jàng ko jàng te lépp na moo ko.
Ah sens dong la ko bàyyam dugaloon. Kii keroog ba njëkkee dem kër papam ma juróom micro, bàyyam dafa daanu crise. Bàyyam dafa daanu crise nii kii. Bàyyam ak yaayam ci biir gàmmu gi fan daanu crise parce que bu ñu xam seen doom mën na wax lii ci Baye Niass. Parce que ñoom dafa jàngaloon tubaab. Mu ñëw fii ñun tamit jàngaloon ñu waxu Baye. Mu dem ci di wax waxu Baye ay daal. Waaye moom ko doon daal. Moom Baye moom kenn taxaw ci kanam. La moo xam kenn taxaw ci kanam. Kon ñu sant Yàlla, yaakaar naa loolu laa waroon wax. Ah, gannaaw loolu nag Caam dafa ñu tuuti. Jaam Yàlla bii sama xarit la, bu baax la. Mu ngi tudd ak Seydi ma Kumba Ndoffène. Kumba Ndoffène dama ko laaj moom sa maam kii la. Ci suñu maam Yàlla. Sa maam yooyu nga xam ne waaw yooyu la. Waaw waay laaj Kumba Ndoffène. Xam naa su ma ko toppee te dama laaj suma parce que ñun ay ceddo ni ko jege de. Ceddo ni ko jege. Dañuy soow fii rek ñu jege ceddo lañ. Ceddo. Waaye jege nañ ko bàyyi maa ko wax. Alaaji Abdoulaye Niass ndeysaan doomu bàyyi xalifa bàyyi bu tombee mu tàng jër bi bàyyi da ngay dem mu ne eh gars yi attention dama rax. Kon bi ceddo ceddo bi nangam loolu la wax wax na dëgg. Comme Ndoffène ngi nii Yàlla may na ko xam-xam muy baax ci taarixu Sénégal. On seet na son nanga see ànd ak doomi Jubok waaye fils de Jubok moom itam daa soxla réew mi. Ñoo soo man see fekk ma fa. Parce que de mooy Njaay moo waxtaan ak ñoom. Mu ko jama taarix bu rafet Sénégal boo xam ne mosuma ko xam. Ma yéemu ci moom, man xam na ne naka daa xam-xam daal mu imam. Nekk li nekk nii yëpp xam na taarixu islam bi sa taarixu Sénégal yëpp. Ci jamonoy Senghor, jamonoy balaa Senghor di ñëw lépp mu tari ko di wax di wax di wax, ma ne ko yow mii de xam naa ne yow tamit ah day nga waar. Waaw boo jàngee sama doom ak fee def muy Abdou Koundoul, doomu Jibo Ka, doomu Jibo Ka la gembo mooy mbër ci làmb ji mu Moussa Diop ci làmb. Kon gars yi làmb ji gars yi làmb ji moom mbër yaa ngi taxaw. Am na ñeneen tamit ñu fi ñëw fii moom ñëpp dañ fi ñëw incha Allah. Waaye nag ku làmb yaate daagul fañ la noobee, ku làmb yaate daagul fañ la noobee. Kon iñaa kenn ku ne am li fa borom. Monsieur Niang nag Sénégalais la waaye américain la, américain la. Kii quin la quin. Te encore baykat la. Bay moom day bay di jaay. Mbay njaay bay jaay. Yow dégg nga ma de, bay jaay mbay njaay. Moom faral dama ko seet ci tool yi. Ma ne man dama ko si tool yi kii yi tool yi mboq yeeg tool yi kii yi noonu maa koy seetaan. Day bay mu ngi soobee tengaade tenga xam nga tengaade ci nekk tàng boobu kon gis naa ko moo ko ñu ko wax. Voilà, kon baykat la moom parce que moom américain la yore parce que fa lay yoroo ba jël su xam-xam bu rëy moo tax mu ngi ci biir bi. Du dëgg ku baax na ñëpp la soxla. Jigéen boo jëlee su doom mu rafet fu mu tënk ba mu tënk rek nga bëgg du wàll noonu moo tax xam ne ku tënk lépp def la sama yaay.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, ne seen sama yaay.
Waaw, ñëpp nga yilif.
Maa ngi recevoir ñëpp incha Allah rabbi.
Wallahi.
Waaye nag kon du xuy.
Xol lu xuri.
Waaw, yoonu stress amoon ay son yu bari. Borom si la àllam day joxe. Li ñu mën a gis ak bët ba bañ gaa yi jam ko. Waaye xool ko. Xam nga kon bu su ko mu ne ah ko la xaw ma kala nag xaw ma kan la gis ni waaye amoon na ci moom. Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, maa ko wax.
Dëgg la de, loo wax dëgg la.
Benn waaye dama dégg mu ne ah yonent bi li ñu ko duñu wax seen bàyyi, ma ne ko duñu wax seen bàyyi parce que su may xamul dara su may kii ñu leen yonent dañu koy ko ma xalaat boppam pour ñu mën a jëriñu. Man yow mënoo ñu tàggat ah yonent bi xam ne gars yi di wax ah na ma ana soxna na ma def man yonent boo ko waxal boppam. Loolu day sax moo koy nekk li yonent du ko nekk li boppam parce que yonent bi du nit comme ñun. Boo ñu nee comme sax suñu bàyyi loolu waaye yonent ko comme sax wax loolu parce que Yàlla ko yóbbu def li xam lu ngeen mën Yàlla. Dafa Yàlla sax sacrifié boppam ngir ñu mën a jëriñu.
Waaw, pour jàngale loolu la. Kon Thione Niang, mbooloo bi de ñu ngi nii, wax dëgg Yàlla bëgg nañ la, wax dëgg Yàlla bëgg nañ la, bëgg nañ la ngir ñett. Sénégalais nga muy benn doo bu baax la, Yàlla ñëpp ko bokk taal bi Cheikh Ibrahim. Boo nekkee taalibe Cheikh Ibrahim, ñoo ci mbooloom Cheikh Ibrahim, amuloo yaakaar. Te amal sutura kaayinaati li ma ñu ala ile garsa ile garsa ñëw ci mbooloo mu Cheikh Ibrahim ba ko toog fii ba léegi doo dégg lu kenn ku bàyyi boo fanaan fii dem ba suba te le 9 la nga ñëw, 9 la nga ñëw, parce que li coow li bëri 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 sax Yàlla fekk moo dul bàyyi. Xëy na météo na jamono bi ci météo na météo na trop trop nag ay garaaw noonu la dafa war a métti. Waaw, dafa il faut jouer pour avoir ce que l'on il faut lutter, il faut lutter, il faut jouer pour avoir ce que l'on peut-être que voir se fait. Aywa, kon coon ñu jox la micro bi. Tey ñaari gan yooyu la ñu am, mooy Coumba Ndoffène, Thione Niang. Ñun tam ñu ngi ci lewaatoo bi, ñëpp seet sana baaraam. Am na ñëpp ñu jàlloon aju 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 pass, am ñu fi ñëwoon, am na ñuy waaj. Loolu la, loolu la, loolu la. Ñu ñoo ko Sénégal de la façon xool moom daan ko faral, waaye nag seetaan lu baax baax na. Te mbooloo bu ñu àndee tamit, mbooloo léeg-léeg mbooloo ànd ni am ko faaw. Xam nga ma jox misaal boo xam ne sax mbir mu ko joxe, waaye misaal laa bëgg a joxe misaal. Xam naa ne bu la benn jaam Yàlla watul ci ñun fii, kii mu daan la wote moo leer.
Ak Latif Kan.
Ah déedéet, ma joxe exemple rek. Waaw, ma joxe exemple rek. Kon ñu may jox micro bi, mbooloo maa ngi nii toog di la déglu. Fa tabarakallahu sala xaaliqiin, mbooloo mi Cheikh Ibrahim lay lislaam rek mooy suñu diine, tariqa mooy suñu tariqa, Fayda mooy suñu fayda. Seen guddi seen bëccëg ci loolu ñu ko jeexal. Ay xale ndaw rek nag, xale yu ndaw ñu ngi nii. Damay wax li waxee tourné ci dem si kër xat axlasu ilallah fasala min doon ay gars yi mu gis naa ngi déglu ko baax, moo sal jàlle message am ngeen déglu ko baax. Mu ngi ànd nag ak suñu soppe bu baax, Cheikh Nasir mii, xam ngeen ko yaakaar naa, je crois, parce que ñu xam ne ko ci li liggéey Cheikh Ibrahima ku baax, ku yàgg man koo xam yàgg daa xam très bien. 91 xam nga yàgg na ko si boobu 91. Ah ok, xam naa ko yàgg yàgg. Parce que sax bi ma gisee fii, ma ngi cër ñëw gis ko, ma ne waaw, lu nekk morom lay wër. Daa xam nga lu nekk morom lay wër. Waaw, boo toog ñaan taxaw fii ngir taale bay ki taxaw fii, ma ne waaw, lu nekk morom lay wër. Loolu laa wax di bi dañuy fekk ñuy wësi sax moo tax. Waaye ñu sant maa doon léegi doon def rek. Soo waxee ba jox suñu soppe, suñu xarit Coumba Ndoffène, ñu sànni kàddu mooy tamit wax li mu bëgg. Réew mi àngoo Sénégal mooy suñu Sénégal, kenn du ko xam ñaari bopp, waaye fokk nag benn imaam moo fay taxaw te nag moo mën a du dëgg. Yàlla Yàlla may la ndam di barke ko Cheikh Ibrahim. Sama soppe, sama xarit moo boole yow man mooy Mbuub moom bu bari moo Mbuub ngeen xam Paris la nekk, kii nekk Amérique, mu nekk Sénégal, mu def privé nu mu tudd appel groupé. Maa ngi toog fii Sénégal suñu biir néeg di naan di lekk sama xaw ma doomu fruit yooyu yu néew yooyu barka suuf ñoom xaal ñoom gaa yooyu may cëpp di wax mu ne ah ma ko woy maa ñëw ne garaaw xam nañ ma mu nga xoolal rek Yàlla bi def kee nga France, kee nga États-Unis, maa nga Sénégal, ñu wax kaw def te bàyyi na karama yooyu yëpp nag du karama, karama dëgg-dëgg mooy nga nekk taalibe tijaan yi, bëgg tijaan yi.
Leen Tijaani.